Asalaamaaleykum wa rahmatullah, professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp. Professeur, question tey bi nag dafay jëm ci li nga xam ne mooy ndox mu tàng. Ndox mu tàng, ndax baax na di ko sangoo?
Waaw sëñ Pape, ndox mu tàng moom baax na di ko sangoo. Baax na di ko sangoo. Surtout jamonoy seddaay surtout. Waaw, bi muy njëkk a li muy njëkk a faj rek. Lu doy waar nag laay wax, lu xoromu. Dina tax nit ki di sangu.
Sawar a sangu.
Waaw, dina tax nit ki sawar a sangu.
Sawar a sangu jamonoy sedd.
Bu seddaay bi ñëwee, boo tàngalee ndox mi dina tax nit ñi sangu. Am na ko.
Loolu la njariñ la.
Waaw, xoolal rek, am na ko xam ne bu ndox mi tàng loolu du sangu de.
Demaguñ fenn mu commencé am njariñ. Est-ce que ah, loolu njariñ la moom.
Ah.
Tax nit ñi ñemee sangu si.
Ndax nit ñi ñooy sangu, waaw. Kon baax na, kon loolu rek déjà njariñ la. Te sangu déjà da lay génneel yenn impuretés yi, saleté yeeg yu demee noonu. Donc Pape, ndox moo tàng, li mu mën a faj, li mu mën a indi ci wér ci doomu aadama bari na. Bu fekkente ni nit ki tey boppam day diis wala muy metti nii sax, mu koy sangoo wala mu koy raxas ni bopp bi, da ngay gis ni day commencé oyof. Parce que da ngay gis ni tàngaay bi dina xaw a, surtout seddaay bi, xam nga seddaay, deret bi, la circulation sanguine, deret bi ni muy dawee moo dul daw daw bu baax. Parce que day mel ni lu xaw a congelé, day sedd. Deret ji day way. Bu ko defee du mën a daw. Léegi moo tax nag feebar yu ci bëri, ci feebaru yax, ci feebaru yaram, sedd lay ñëw. Ay rhumatisme ak yu demee noonu. Parce que lu tax mooy deret ji ni mu waroon di circuler, ni mu waroon di dawee, du ko dawee. Am na ci yenn feebar yoo xam ne tamit boo tàngalee ndox mi ba mu nugg, baax na ci. Nga di ko sangoo wala nga di ko sotti ci yenn parties yi, lu mel ni prostate en général. Maanaam ndox mi du tàng yenn tàng yi ba mu nugg, nga di ko ci sotti ci awra bi. Da ciy baax ndox mu nugg, wax ma ndax ndox mu tàng, ndax bu war da koy lakk. Mais tàngal ndox di ko sangoo, Pape, dina dindi fatiguement, coono.
Day coono.
Te loolu dañ koy recommander ñu bari. Yàlla boo ci def xorom nag tuuti. Donc coono mu nit ki coono. Su bëggee récupérer, bëgg a nelaw, na tàngal ndox ba mu tàng, mu jël xorom def ci, mu sangoo ko. Su fekkee nit ki dafa bëgg a dàmp, moo xam lu mu bëgg a dàmp, moo xam jigéen ju am doom la wala ak lu mu mënti doon, na tàngal ndox di ko dàmp fi mu bëgg a dàmp. Su fekkee nit ki day am règle douloureuse wala biir buy metti aussi, mën na koy tàngalee ndox mu tàng, di ko ci sotti, di ko ci raxas.
Waaw, da koy dindi.
Da koy dindi, waaw. Comme ni ñuy dàmpee jigéen rek, am na ñoo xam ne jigéen dàmp bi ndox mi day tàng.
Waaw.
Mën nañ cee boole yeneen garab nag.
Waaw, si ay xob ak yooyu.
Ay xob ak yu noonu pour gën a mën a kii. Mais même bu amul xob bi dina efficace aussi, ndox mu tàng moom.
Loolu am na solo, macha Allah, professeur.
Incha Allah.
Kon yaakaar naa ndox mu tàngee ngi noonu.
Waaw.
Bëri na njëriñ.
Bëri na njëriñ.
Surtout comme jamonoy sedd lañ nekk, nit ñi di ci bàyyi xel bu baax, di sangoo ndox mu tàng. Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, joxaat diggee beneen vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.